Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey. Baolinfo.net, le portail du Baol sur le web.
Baolinfo.net, mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal ci chaîne YouTube bi.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen bokk moo leen di nuyu, mbokkum daara moo leen di nuyu, fas yéene dikkee waxtaan wu gàtt woo xam ne des koy jëmee tey ci wàllum liggéeyub Sëriñ Saaliw bi. Moom laa koy tudde, wala mu tudde ko liggéeyub Sëriñ Tuubaa. Ginnaaw bi nga xamee ne Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Saaliw mooy jëwriñ ñi waa kër Sëriñ Saaliw ñëpp te di ko woote. Mu mel ni waxtu wi daanaka daa jege si ba jàpp nañu bis bi. Ñu ci soññi mbokki taalibe yëpp. Mu mel ni liggéeyub Sëriñ Saaliw woon boo xam ne da ko yenniku ci kawam, muy lu am solo nag. Leeral yi ma ci bëggoon a indi sax lu ñu mën a dégg la, ndax ci wàllum saahir la rek, wala baatin bi du ci, liñ ci wax ci baatin du ci bari. Ndax li waral loolu mooy comme daanaka ñu ci bari seenum xel ak seen xam-xam aggut sax ci jéem a xam yenn yi. Booy wax ak ñoom da ngay wax ak ñoom luñ mën a xam te mën koo dégg. Muy la tax mu di ko liggéeylu moom Serigne Saliou, goney njaboot islam giñ ko jox, te loolu di ndinkaane yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Sëriñ Tuubaa dondal ko ko, mu war leen a yar ci diine, jàngal leen, te mënuñoo ñàkkal liggéey, ndax liggéey bi ci la, ci kër bi la ba noppi ñu war di bay ci seenu ñaqu bopp, ndax loolu ci li ñu war a liggéey la, muy tarbiya. Looloo waral, looloo indi liggéey boobu. Loolu luñ ci mën a xam la, ndax tarbiyu liggéey la ak jàng ak yaru. Leneen liñ ci mën a xam mooy, te mag wax ma ko, nga xam ne mënee su leen a yalwaan loo, ndax moom du ko def, te duñu lekk riba, tax ñuy bay dugub ju ñuy dundee ngir mu mën leen a jàppandal seenu tërbiyu. Loolu ci la, waaye loolu moo gën a néew ci dépasse yi ci aju, ndax wàllum tërbiyu liggéey la ak jàng ak yar, te benn mënu caa dem bàyyi moroomam, wala boog bu mënee amit day làggal nit ki, donte teewu ko baax. Ndax Serigne Saliou moo daa wax ne ku mën yëpp noonu la, ku ko mënut ñu bàyyi ko lam man, ku mënut dara ñu bàyyi ko mu toog, bu yàggee jariñ. Loolu moom lu du lis ñu nettali, lu ñu fekke la. Su ko defee kon noonu la war a doxee. Kon ndax lu ci ne dafa am lu muy def ci nit, muy njàng mi, liggéey bi am lu muy def ci nit, yar bi it am lu muy def ci nit. Kon benn mënu caa dem bàyyi moroomam. Su ko defee liggéey boobu moo tax ñuy liggéeylu ñi nekk ci daara yi, ndax dafa bari lu muy def ci ñoom. Beneen bi mooy mbooloo ma fa nekk, nga xam ne lu bari dafa war ci ñoom, te kenn ci ñun ña fa mas a nekk ay waajuram musta joxe dara ngir ñu yaral ko doom wala ñu jàngal ko, te ku ci ne yaru nga ba nga xam ne ñi ñu investir ci ñoom ay millions yu dul jeex, gënuñu laa baaxoob yar, gënuñu laa xam li nga war a xam.
Au contraire, te yow say waajur mosuñoo ñàkk ci yow dara. Nga xam ne bu ñu doon xool li ñu war a def ci yow ngir nga mel ni nga war a mel, buñ ko calculé woon, dina la wóor ni la amul benn école boo xam ne tey yow di nga fa mën a jaar ba am diplôme, ba mel ni nga war a mel ci éducation. Ndax keneen ku bëgg a yarlu fii sa doom ci daara wala école, wala mu bëgg mu jàng, da ngay fay xaalis boo xam ne buñ ko xoolee ci at yi nga xam ne ci la doon def am njàngam, étude bi dina doon millions yu dul jeex. Nga nekk ci barab boo xam ne nag, waxuma la école, waaye duñ la, du lekk, du naan, du faju, du dara loo xam ne dañ la koy laaj, ba noppi di la yar, di la jàngal. Ndax nit liñ koy defal lépp ci àddunaam ci wàllum njàng meeg yëpp ngir mu nekk nit rek la moo tax ñu di ko def. Te léeg-léeg ñu defal la ko fii, nga nekk nit koo xam ne nit ko àdduna rek ngay nekk, muy maanaam noo def ba dund rek ngay xam. Te bari na lu ñuy investir ci nit ngir nu mu def ba dund rek lay xam. Fee nag boo fa nekkee dañ lay defal loo xam ne boo fa jógee yaay gën a mën a dund ki jàngee ci école yi doon fay xaalis bu bari bi, ndax yow environnement bu ne di nga ko mën a dund, te fu ne di nga fa mën a dund. Ba noppi nga am benn avantage boo xam ne moom mooy bi ëpp njariñ bi taxoon Yàlla bind nit, muy nga nekk ci siraatal mustaqim, ba bu ëllëgee nga mën a dellu ca kër ga nga jële woon, muy àjjana, wala fan jële woon sa maam. Kon loolu kenn mënul fay ñi koy def. Loolu jihaad la, jihaad, waaye sax jihaadul akbar. Moo tax Sëñ Saaliw daa wax ne jàngale alxuraan, te jàngale alxuraan lenn la ci tarbiyu, jihaad la. Mu daa tax mu daa tere ku ci dóor, ne ku ci dóor daw nga. Kon ñoom li ñu yanu ay mission yonente la ñu yanu, ndax yonente yi dañ doon ñëw di dimbale xeet yi, waaye ñoom li ñu def li ci gën a yéeme mooy xale bi la ñuy teel a teete ba nga xam ne diine day làgge ci moom, ba nga xam ne balaa nekk muskàllaf sax dana fekk mu mat kilifa. Waaw, ba noppi du tee bu génnee ci àdduna dina mën a dabe ji, ndax jërut misaal mi di sori, ndax ñun ñi nga xam ne ñoo ne woon ci Sëñ Saaliw, ku ci ne sa bopp doy na la ci misaal. Waxuma la yow ci sa bopp rek, waaye boo génnee di nga fekk ko jàngoon ba ami diplôme, nga orienté ko ci liggéeyam ba mën caa jariñu moom. Loolu moom lu wér la. Yow ci sa bopp nag dama ko jëlal loolu, te loolu xam-xam la ak xel akuk njàmbaar, ndax ñett yooyu yëpp la ñuy def ci yow, te loolu tër bi moo ko mën a maye. Ndax nit ki bu jàngee lim jàng, bu ko xamee te mënu koo jëfandikoo, du ko amal njariñ. Buñ la jàngalee it te li nga jàng maanaa mënoo am njàmbaaru mën a fexe ba jariñ ci, du la jariñ dara. Fee nag dañuy boole yëpp. Li la jàngal ci suba gi, bu ngoonee moom lañ lay def loo nga teel koo man. Ndax buñ nee la liggéey daa baax, bu ngoonee boo jàngee ci fajar gi, boo xëyee suba ñu soññ la nga dem tool, ñu teg la ay liggéey, ba noppi ñu boole li ñu naan multi service, ñu boole la ay service yu bari nga di ko def ci benn bis bi, nga xam ne sa waxtu dara du ci neen. Loolu mooy indi nit ki farlu, ndax day tax muy lépp lu muy def da koy def vite vite fait, ndax day xam ne war naa def lii, war naa def lii, war naa def lii, loolu yëpp mu boole ko ci bis bi. Xam nga, nga nekk jóoriñ, war a dem tool, nekkub jàngalekat, war a jàng xam-xam, war a jàngale xasaayid, war a def yeneen ak yeneen ci bis bi, yooyu yëpp, te benn bu ci ne nit ko waroon def. Multi service ngo kenn nit di war a def loolu lépp ci bis bi, kooku faaw mu farlu. Yooyu nag mooy tax boo génnee it lépp da nga koy xajoo ba noppi nga boole ci leneen. Li gën a yéeme mooy nga nekk xale bu ndaw, ñu gàll la ne la yow de waxuma la nga yaru, waaye yow da ngaa war a yare, yow faaw nga yaru. Su ko defee am na leneen lu sew lu nekk ci biir loolu loo xam ne mëni su ko wax, waaye lu yéeme la. Ndax daf ci am loo xam ne dafa baatine, te dama ne woon du ma wax ci wàllum baatin, ndax fii nu toll, xam nga li gën a am solo ci àdduna fi mu toll mooy Yàlla li mu bind toujours rek xaqiiqa bi mooy njëkk a réer, ndax nit ñi moom la ñuy gën a mën a gaaw a weddi. Ndax diine ñetti xaaj yi ñu ko def, bi ci mujj moo ci gën a sooxee toujours, mooy bi ci gën a nëbbutu, te yow mi koy def ak suñu boroom rek yéena ko mën a seere, muy sellal gi. La leen di ci des moom du gaaw a dañ. Bale na bi ci des nag nga xam ne muy imaan bi, loolu moom nit ki Yàlla ni mu ko bindee Cër yi mënu koo weddi Yàlla. Yàlla kenn mënu koo weddi ci sa jëmm. Yàlla lépp ko nangu, ndax wala in saaltahum man xalaqa samaawaati wal ard la yaquluuna Allah. Fi mu ne Yàlla des na ko weddi nii ci mbewte rek, waaye ku ko weddi sa réalité mënu ko weddi, ndax maanaam layal Yàlla am na moo gën a yomb layal ñàkk am gi, ndax daa am lu mu def loo xam ne doo gis ku ko man, te saa buñ la laajee ku def lii, di nga ne am na ku ko def. Kon soo boobaa bu la neexee nga ne kon ka ko def mooy Yàlla moom. Kon loolu layal gi day mën a am, waaye boo nee amut, ñàkk gee mën a am, doo ko mën a teg fenn. Moo tax yooyu ñoo gën a yomba gëm, ndax Yàlla lu ñuy yëg la, nit ki da koy yëg, cër yi di ko yëg, ndax moo toll noonu. Moo tax mënees koo weddi. Waaye nag lu Yàlla def ci jaamam wala baatin yeeg yooyu yi des yëpp, karaama yeeg yooyu, nit da koy mën a weddi, ndax moroomu nitam mu koy def ni moom moo daa indi ma haza basarun, waaw, mislukum yooxe, kii nit la comme yéen, waaw, waaye day man lu mënut, waaw. Waaye Yàlla moom neexut a weddi. Moo tax mbirum baatin bi mooy gën a yomba weddi. Waaye nag mooy li wér, ndax li ci yonente bi wax ci mooy ñi nga xam ne murabitun lañ leen di wooye, nga xam ne ñooy taxaw ci signes yi gën a danger ci l'islam. Bu ñu demee ba jamono naqari di xeexal diine, ñooñu ñuy tërbiyu ci lañu, ndax ñoo ñooy taxawal dëgg-dëgg diine ak sëriñ si leen di téye. Lu mat a bàyyi xel la, ay murabitun dëgg lañu, te ñooñu la yonente bi diglu may gu rëy, ndax bi diine taxawagut, ñi doon xeexal diine moo ñit mooy wa saabixuunal awwaluun yi, ñi jiitu àndoon ak yonente bi, muy muhaajiroon yi ak ansaar yi, nga xam ne ñoom bi diine taxawee ñoom ñoo tax mu taxaw. Bu nu demee ba diine di néewaa doole, ña fay desekus néew te yonente bi tagg leen, nga xam ne fi gën a metti ci diine, nga xam ne bu ñu bàyyee rek daanaka diine effacé wu, tey moo naa ne mooy ñi nga xam ne dañuy tërbiya ci yoon wu tërbiya war a jaare, ak ñi nga xam ne des caa nekk ñoom ci seen bopp, ndax bu ñuy génnee ñoom ñooy mel ni ñu war a mel. Ndax li ma mënul sori ci wax ji mooy li ma wóor moom mooy Serigne Saliou moom ci nëx ji ci dëgg-dëgg ngir mi ci la tegoon tànkam, ñim àndaloon it te yar leen ci lañ teg seen tànk. Loolu jërut xool bu sori wala kii bu bari, ku ci ne am nga mbokk mu ca mas a nekk nga xam ko. Bu fekkoonte ne ñëpp jaarale woon nañ leen foofu, Sénégal gi yëpp, ñëpp jaar ci daara yu mel noonu, ñu yar leen, tërbiyu teewut a def njuumte, teewut a def bàkkaar, waaye li muy tee def mooy day tee dëng te jub ak def bàkkaar wala def ñaawteef dunu benn. Nit dina nekk ci njub ba noppi, loolu mooy matadi gi doomu aadama gi gaar doomu aadama. Waaye nag sax caga, sax ci lu bon, loolu nit ku ñu yar nga jaar fa ñoom ñoo ñee di jaarale nit ñu baax ñi du am. Woote biñ koy woote nag ngir muy nuru woote wallu si, nga xam ne dañuy woote ne kaay leen ci ngóom ñi, ab tool ku ko ruuj bay ko mën nga ko góob, amul benn werante. Bu dee lu ñu war a bàddale it mën nga ko, waaye liggéey boobee nga xam ne moom laay wax ne ci mbirum baatin, boo ko defee manees na la cee kafaaral say bàkkaar, manees na la cee defal yool, ndax ñiy jihaat képp koo xam ne jàpp nga ci la ñuy def dara, seen yool boobee da nga cay am. Yool boobee des ci boole kafaare bàkkaar. Looloo waral ñu cay woo ñëpp ngir ku ci ne man caa jariñu. Looloo tax Sëñ Saaliw daa ko def, waaye du woon ne ndax ñun ñii dañ daa ñoo daa ruuj suñu, ñoo daa ruujal suñu bopp suñu tool, ñoo ko daa def la gën a jafe, lan ca daa bàyyee nit ñi daa ko barkeela, looloo ci gënoon yomb. Moo tax bu ko nit ñi soññee, te ku ci ne xam nga sa bopp, nit ku ne xam nga li nga aajowoo, waaye nit ku ne xam nga li nga ñàkk te bëggoon koo am, jàpp naa ne foofu wutukaay la.
Ci lu wóor, te ku feebar ku ne war ngaa xam ne buñ nee la garab ak nii, war ngaa maa dem nga naan ko. Looloo tax ñu di ko soññee, bëgg ñëpp barkeelu ca. Gis-gis boobu moo ci am ci wàllum boo ca barkeelu lu mu lay dikkee, ndax dafay jafe ñenn ñu leeral ko. Waaye li ma wóor mooy ña fay nekk moom ay jihadiste lañ, ñu nekk xel ko ak ñi nekk ci daara tërbi yi. Ñooñu ay jihadiste lañ. Si ci Thierno Diouf moo ko daa wax ne saxaaba yi biñ tegee seen ngànnaay yi, yéen ñii ànd ak Sëñ Saaliw ak ñemee na ñoom ñëpp yéen a ko jël, te loolu lu leer la. Jihaad nag, màggaay bi mu màgg, yonente bi moom rek moo ko mën a leeral ak alxuraan, ndax laaya bi ko indi mooy inna laa ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna. Àjjana rek les koy fayee. Nga xam ne kon boo nekkee ci loolee moom àjjana rek nga mën a am comme ak fay, ndax jihaad la. Laneen li mel ni moom lépp nag tey taxawal diine te yor anam te nekk ci anam yu mel noonu, ci loolu lañ koy aj. Loolu daal laa ci amoon lu ma ne woon dinaa ko barkeeloo ci wax. Diine nag lu yaatu la, loo xam ne yoon yi jëm ci Yàlla luy baree bari la, comme ni ko Sëriñ Tuubaa misaale, yoo xam ne yoon wu ca waay jàpp rek te Yàlla tax te sellal, mën ngaa yëg jëmmi suñ borom ji ne Yàlla mostu ab dëkk bu ñuy dem. Ndax am na góor gu doon jàkkaarloog benn mulxit laa ko mën a jàppe, muy ko wet Yàlla. Mu ne ko: "Dama bëgg nga wax ma Yàlla, nga woon ma Yàlla." Ñu waxtaan ci loolu. Góor gi da ko mbéj. Bi mu ko mbéjee, mbéj mi metti ci moom, mu ne ko: "Gaañ nga ma." Mu ne ko: "Lu mu doon?" Mu ne ko: "Mbéj mi dafa saf." Mu ne ko: "Yëg." Mu ne ko: "Daa saf." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Cafka gi laa bëgg nga génneel ma ko, caf gi mu caf." Mu ne ko: "Loolu mënuma koo génne, lu ñu yëg la." Mu ne ko: "Yàllaa ngoog, gis koy yëg rek." Ñoo ngi nuyu ñëpp, di baalu ak ñëpp. Seen mbokk Abdou Lahad Saliou Faye la woon fii ci Kër Massar, ci daaray Touba Njurul, ci daara ji mooy internat bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Baol info.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey. Baol info.net, le portail du Baol sur le web.
Baol info.net, mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal ci chaîne YouTube bi.